Na ñu d'accord ci dialogue bi de.
Waaw, mais waxuma loolu, mais dama ne waa léegi kan la ñuy dialogué? Waa léegi ñan ñooy dialogué?
Ñoo ñooy dialogue waat.
Ñan ñooy dialogué?
Mais il faut les.
Non, non, attendez, attendez.
Recalé yi ak Macky Sall.
Ñi nga xam ne boog demuñu woon ca dialogue ba.
Nangu dañoo bëgg dialogue.
Man mënuma gëm ne tey la ñu wàcc woon dinañ ko lekkaat. Bougane Gueye Dany du delloog Macky Sall toog ak moom ci taabal.
Mais kon lu tax ñu bind ko bataaxal?
Waaye déglu rek, Ousmane Sonko du fa dem, Malick Gakou du fa dem, man du ma fa dem, Cheikh Tidiane Dièye du fa dem, Habib Sy du fa dem. Ñi ne woon du ñu dem. Macky ñaata yoon lañ toog ak moom? Lu ëpp ñeenti yoon.
Très bien.
Bis bu nekk lañ doon wax moom la ñuy indiwaat. Macky ay arrangement politique dong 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 mooy tax muy woote dialogue de. Seetlul saa bu dialogue ñëwee rek, parce que Macky Sall moom moo ciy génn sax booy xool ba ci biir bénéfice.
Bien. Très bien. Mamadou Fofana.
Eh, bàyyi ñu def waay yéen ñu defal.
Vous vouliez dire?
Oui, man li ma gëm moom mooy ñoom bind nañ lettre président de la République. Et c'est tout à fait normal koo xam ne organiser tout bokkatul ci élection d'abord. Parce que posture boobu moo gën a yokk tax xam naa ñi muy les candidatures validées ak les recalés ñu ne nañ ko bind. Et ce qui est souhaitable mooy que le président de la République ñu mën a am élection boo xam te ne nii inclusive la, transparente et démocratique. Et ça, c'est important et les mots ont leur sens. Quand il y a un problème, moom mu nekk njiitu réew mi ci boppam mën a intervenir ci mbir mi, mais tant que ça peut aider ñu dem vers des élections yoo xam ne du ñu am, du ñu nekk dans une crise préélectorale, mais il faudra que moom mu réagir pour trouver au moins une solution par rapport à ce contentieux-là. Et on est dans les délais. Man gaw ma ne fii nii, même bu ñu waree càmbaraat, on a 15 jours encore avant le démarrage plutôt de la campagne électorale. Le 3 lay démarrer. On est tey la lan, mais on a largement le temps. Parrainage bi ñaata jours nañ ko fi xool? En 4 jours ou 3 jours lijjanti nañ ko mu féete côté. Pourquoi pas ñi nga xam te ne nii tey ñi ngi porter le combat, jàpp nañ ne liñ leen def du yoon, Macky Sall war na ci mën ne kat conseil constitutionnel, attendez, s'il y a un problème et ñoom li ñuy revendiquer jàpp nañ ne mun nañu indil ay problème, mun a plonger le pays dans le chaos, mais il faudra refaire les choses et trouver un consensus, ñu dem ci loolu mu leer. Problème mu informaticien bu ñuy wax, il faut aller vers un appel d'offre international. Arbitre du jeu bi peut-être moom mu nekk koo xam te ni kii kat kenn xamu ko.
Pour neutre.
Oui, su boobaa mun nañ wax ne kat ñun ñëpp ñu toog ensemble, pouvoir comme opposition, ñu déggoo ci ne critère bii nañuy ut, ku ko remplir nga ñëw mu ne oui. Non, je ne parle pas de beneen dialogue, mais ça, non, mais ça c'est à l'avenir, non.
Loolu mën nañ ko def sans dialogue ou pas?
Da ngeen di wax ak koo xam ni da ngeen di wax ak koo xam ni dafay tëddee njaaxaanaay. Macky Sall a renoncé à sa troisième candidature, mais renoncé wul au pouvoir.
Oui.
Loolu moom mooy dëgg, te ñoom bëgguñu koo dégg, ñoom waa APR. Macky nee na dematul, mais Macky ca gën a ne.
Aywa.
Donc recours yi, c'est déjà perdu d'avance.
Ndax candidat bu ngeen.
Bu fekkee ne parce que c'était les mêmes motifs hein, comme ni ko enquête waxee en présidentielle 2019.
Non mais waaye yow nii xanaa ko xamul Macky, xanaa ko xamul Macky Sall.
Et pourtant ñoom ñëpp la ñuy rejeter seen recours.
Justement.
Mais lan ngay toogaat ak moom? Bu la neexee na nga bind ko lettre.
Aywa, Simon Pierre Faye.
Ñëppay bind lettre parce que mooy président de la République. Mais kantaan nag kaay leen ñu commencé waat à zéro encore. Loolu mooy ñëw leen ñu dialogué waat. Kan moo fa ñemee dem toogaat ak moom di dialogué ci ñi demul woon?
Simon Pierre Faye gis
Est-ce que dialogue sax xëj na fi?
Non mais boo
mi ngoog.
Est-ce que dialogue, mais pour man quand même.
ko ngay wax ay 15 fan ay dialogue.
Non, waxuma dialogue.
Mais li ñu bëgg
Mais pour man war na leen bàyyi xel.
J'ai pas dit dialogue.
mais li ñu bëgg pour ñoom, il faut ñu toog
Dama ne
Non,
waxtaanee ko.
le
Lu ñuy waxtaan?
Non, li foofu na di wax la ma nekk, li ñu bëgg ñoom, bu fekkee dañ ko bëgg.
scrutin mun nañ ko tenir à date échue, mais je dis on a encore
Kan mooy toog ak moom?
Le temps.
marge de manœuvre boo xam ne ci diggante tey le 20 ba le 3, c'est 13 jours ou 14 jours.
Génnal, génnal ci li nga ne.
Ah mais
Loolu day fekk nga daje koo xamante ni nii kuy tëddee njaaxaanaay la, koo xam ne ñëpp dañ koo xam ci wàllum démocratie.
D'accord.
Mais Macky Sall yow ba
bu ñu salfaañee ak yelleef doomu aadama yi maintenant après, mais on va vers une crise préélectorale.
waaw, mais waaye ma ne yow, waaye
Mais loolu moom mooy problème bi.
ça c'est clair, ça c'est clair.
yow Macky Sall mi voté sans carte d'identité mos, kooku parrainage yi moo gën a ndaw ci li muy def.
Xoolal,
Simon Pierre Faye, gis nañ ne am na ñoo xamante ne ci biir opposition bi validé nañ seen parrainage, waaye ñoom tamit bokk nañ ci ñu bind recours bi le.
Leen waxante dëgg.
maa ngi ko doon souligner sànq d'ailleurs.
Est-ce que loolu dafay firndal ne ca kaw mooy maanaam conseil constitutionnel ñoom itam ñoo ngi am ragal goo xamante ni ñu teg dara ci seen ndodd pour faagagal seen candidature?
Ben, conseil constitutionnel nan la koy gisee, je ne sais pas. Mais ce qui est sûr, c'est que il y a une avalanche aujourd'hui de recours devant le conseil constitutionnel. Est-ce que le conseil constitutionnel dina am suffisamment de temps pour mu mën a examiner tous ces recours? Parce qu'il y en a énormément. Diggante barki démb ak démb, sur 2 jours, mais presque ñu bëri déposé nañu. Déjà les 41 yi nga xam ne ñoom ñoo demoon, 41 ou 43 ñi demoon conseil Union européenne, ñoom newoon nañu ku ci nekk di nga déposer recours individuellement.
Peut-être am na yeneen yoo xam ne greffe na ci pour d'autres motifs liés entre candidat et candidature yu bokkut ak contrôle du parrainage. Est-ce que loolu yëpp Conseil constitutionnel dina am suffisamment de temps pour mën ko étudier? Je reviens à ce que disait Mamadou Fofana tout à l'heure. On est pour man encore dans les délais. Et débat boobu lañ fi souligné woon sànq bi ñuy wax entre report ak décalage. Parce que le décalage suppose qu'on est toujours encore dans les délais. Parce que le jour du scrutin présidentiel mësuñu ko reporter au Sénégal. Ahmed souligné na ko. Mais bii yoon nous sommes dans un contexte boo xam ne pour Macky Sall war a mën a génn ci buntu bu baax bi par la grande porte, il faut mu fexe ba élection yi ren ji bañ a bëri coow. Et déjà contestation bi tàmbali na te élection amagul.
Très bien.
Et bu élection yi passé, pour man on va encore vers un contentieux électoral très lourd. Donc nu muy demee après, je pense que quoi qu'il advienne, dialogue mënatul nekk, mais président de la République war na mën a bàyyi nopp ñi nga xam ne interpellé nañ ko à travers un courrier.
Merci beaucoup. Il est 7 heures passées de 45 minutes. Mame Mbaye Ndiaye, maa ngi lay nuyu di la dalal ci li yéen kay Fësal la.
El Hadj, dinañ ci ñëwaat. Dinañ ci ñëwaat. Parce que loolu itam jur na coow.
Waaw kay.
Il faut ñu xool nun koy doxalee.
Incha Allah. Aywa.
Ma bëgg nag ngeen ñaanal bu baax sama mag ji Ibou Ndiaye. War na mat 10 at léegi, ah, moo nekkoon sunu taaw ba mu génnee àdduna ak léegi. Ma bëgg ngeen ñaanal ko, ñu koy fàttaliku ni tey ji 17 janvier mooy nekk anniversaire u wala ñu commémorer li nga xam ne mooy génn àdduna. Ma bëgg ku si nekk fa nga nekk nag, boo jullee nga ñaanal ko, booleel ko ci ixlaas yi, dina ci am solo lool nag. Ay te ñu yéeg ci kaw tribune bi. Tribune yéenekaay dafa ñëw ci li waral coow li. Coow li moo di reprise du contrôle des parrainages. En tout cas loolu la ñii ñuy woowee ay recalé bëgg. Maanaam processus bi fi ñu toll ñu daal di koy dakkal. Tëggaat li nga xam ne mooy saytuwaat parrainage yi. Jox leen seen chance bi ñu mën a jàll, parce que ñoom dañoo jàpp ne dafa am ay erreur te nañu contrôler li nga xam ne moom mooy parrainage bi. Les candidats validés et recalés demandent à Macky Sall la reprise du parrainage. 44 signataires lañu. 44 ay signataires pour un combat commun. Combat bi nag moo di ñu daggal li nga xam ne moo di processus bi, tëggaat li nga xam ne en tout cas pour ñoom saytu parrainage yi. Loolu la ñu bëgg. Le chef de l'État invité à réagir sur le champ. Ndax bind nañu ko bataaxal. La waykat boo waxoon bataaxal. Bind nañu ko bataaxal. Dëxañ ci seen jàmbat, wax li ñu bëgg. Ndax nag mooy njiitu réew. Ku mënul intervenir, moom mën naa intervenir. Ndax ndombal tànk la mu yor war naa mën a tax mu intervenir ci lu ni mel. Yéey ci yàbbi ci dana tontu am déet. Bataaxal ba dem na. Ñoom it bataaxal bi daanaka jébbal nañ ko gaañi, ñëpp xam nañ la nekk ca biir. Tribune yéen kaay moom moo ci dikk. Waaye recours yi de ay recours la sur recours. Recours yaa ngay daaxante fu mu nekk nii sa Conseil constitutionnel. Démb sax la buur. Ndax nag nee nañu fu mu nekk nii bun jonn mii nga xam ne jot naa jàll, Aly Ngouille Ndiaye mii jot a jàll, Déthié Fall mi jot a jàll, Cheikh Tidiane Dièye, Bassirou Diomaye Faye, Aliou Mamadou Dia, Khalifa Sall, Karim Meïssa Wade, fu mu nekk nii ñoom seen ak bokk leeragul de.
Mais xanaa ñoom ñëpp a kalaamante.
Ña ngay kalaamante. Amadou Ba kalaame na, Thierno Alassane Sall kalaame na.
Ñaari kalaame la de.
Amadou Ba ak kii Thierno Alassane Sall moom Karim.
Ñoom Macky ñoo kalaame ñëpp. Thierno Alassane Sall moo kalaame Macky, moo kalaame Karim, waaw.
Karim, Waaw.
Mais Amadou Ba moo kalaame ñëpp.
Amadou Ba moo kalaame ñeer.
Mais est-ce que Amadou Ba tam clamé wul, clamé wuñ ko? Parce que mandataire am tam bokk nañ ci ñi ñu convoqué.
Non, 21 21 yëpp la ñu woow.
Moom
Waaw.
Buñ la recourul tam, buñ la kalaamewul tam, dinañ la bindal lettre notifié la.
ñëpp dinañu ñëw.
Pour wax la nga ñëw.
Waaw.
Voilà, mais bu dee tamit yow dañ la kalaame, ñu wax la ne la yow kalaame nañ la. Mais ñoom ñoo kalaame ñëpp. Liñ naan Sidi Diop way na wayu ñëpp. Amadou Ba moo kalaame ñëpp. Loolu rek moom mooy mandargaal encore une fois li ñu doon wax léegi nii ci président Macky Sall. Mais nit ki moo mosul organiser élection de 2007, de 2007 moo newoon directeur de campagne Ablaye Wade.
Bu Ablaye Wade, c'est vrai.
Coowal 2012 bii nga xam ne opposant la woon rek, ñëpp gis nañ liñ fi def. Nga ñëw ci élection locale yi passé, nga ñëw ci élection député yi passé, mooy xool liste yi jàll ak yi dul jàll. Ca xeex boobu la nit ña ne di sélectionné rek, sélectionné rek.
Sélection.
Tey bu ñu demee bañ ne élection campagne des na 15 fan, ngeen bëgg a dugal ci bopp nit ñi ne Macky mii fi mu ne nii loo ko wax dina ko dégg. Waaye loolu ñàkk a xam waa ji la ak bañ a dëkk ci dëkk bi, doon ab étranger ñëw fi ñu ne li njiitum réewum Sénégal ak.
Jërëjëf.
Jaajëf Ahmed.
Dañoo fu mu nekk ña ngay boolante seen biir, ku si nekk mu ngay boole sa morom. Ku si
Moo boole, ñoom ñoo boole ñëpp. Bàyyi di wax naan dañuy boole wante.
ah ne ñaar la. Thierno Alassane Sall daa boole, Amadou Ba boole, mënoo jël boole bi yëpp teg ko ci kenn.
Amadou boole ñëpp. Moo waa Karim rek la boole.
Thierno Alassane Sall daa boole.
Mais waa déglu rek.
Waaw, moom mooy boole gi nag. Ñaari boole am bi.
Jomaay boolewul kenn. Déglu ma expliqué. Gàkku boolewul kenn.
Waaw.
Keneen ki waa PUR bi boolewul kenn.
Boole ñu kenn. Waaw.
Anta Babacar Khalifa boolewul kenn.
Ña ngay xoola bu ñu waxee boole kay ñaar ñoo boole.
Karim it boolewul kenn.
Thierno Alassane Sall, Amadou Ba, ña ngay boole.
Amadou boole ñëpp.
Waa léegi bu Thierno bi da nga koy jël teg ne.
Si non jël nee naa wax naa ko.
Wala waxin la.
Waxin la ne moo Karim rek la boole.
Ah, dégg-dégg la laaj. Moom benn rek la boole.
Te Karim boolewul kenn.
C'est la boole.
Karim boolewul kenn. Wuy ma.
La coalition des booleyeurs. Des yoole maan.
Yoole maan lañu.
Des weejekat.
Ay boole yooyu.
Waa suy bale.
Waaye yow lii jàmm la. Jël ñëpp yow la ko wóor.
Man de li ma d'accord mooy disposition buy wax ci double nationalité moom dañ ko war a dindi. C'est un texte boo xam ne.
Loolu il faut mu dellu assemblée nationale.
Ah oui, il faut ñu dindi ko.
Waaw, loolu il faut mu dellu assemblée nationale.
Non, mais parce que double nationalité nga am doo jiite réew mi, parce que il faut nga am exclusivement nationalité sénégalaise.
Xaw ma kuy woo, xaw ma kuy xool Karim Wade.
Ah mais quand même.
Surtout ndi ko Coro Sarr naan ko yow sa baay di
Bu ko déggee rek ci réew mi la de.
Heure dugalante la nag El Hadj.
Moo tax ña ngay dugalante nag.
Mais nag ñoom dañ ci am droit.
Ña ngay dugalante.
Dugal na Aliou Ndiaye.
Waaw, moo tax ma ne ñuy dugal Amadou dugal na. Thierno dugal na.
Ñaari dugal am.
Waa suy bale.
Mais ñoom dañ ci am droit parce que c'est une disposition boo xam ne légale la.
Légal na, am na ci droit, moo tax ma ne ña ngay boolante, man kay weddi ma ko. Moom waxuma ku def ak ku deful de.
Boo toppee
Ña ngay dugalante. Garaaw nañ ma dugg. Ña ngay dugalante, ña ngay yoolante.
Toppal Mamadou ba Satan jeex.
C'est un combat de principe.
D'accord naa li nga wax.
Jiite réew mi da ngay mën a sàmmonteeg moom, fexe tam ñu sàmmonteeg sart yi. Léegi nag li ci des après ñu réglé ko.
D'accord naa li nga wax. Man waxuma ndax yoon la wala du yoon.
Waaw.
La loi moom c'est la loi. Lu ñu fi xulli moom ba voté ko moom. Bu yeboo ñu xam ne lii moom parce que réew aussi day toog ci waaw.
Très bien.
Mais xeex bi Xeex bi moo ñu dindi ko.
Léegi.
Waaw non, d'accord naa li nga wax.
Waa léegi doo leen bàyyi après bu ñu ñëw ci commentaire yi. Mi ngi ci commentaire yi, duñ ko denc, duñ ko écho.
Baax.
Baax.
Dëgg la.
Écho leen ko waaye ba ñu dugg ci commentaire yi.
Koy voté ba mu xamee ni dafa
Sonal lañ nit ñi interprétation.
Waa yoole maan yoole nañu waa suy bale. En tout cas ay recours yu dul jeex sa conseil constitutionnel, lu candidat yi nga xam ne mooy les contestés seront notifiés. Dinañ ko jox xamal leen ne kon nag ñii dañoo am lu ñu teg seen ndodd ah.
Comme soxor nga.
Ña ngay boolante.
Kii bàyyiwul kenn. Mais est-ce que gis nga les tribune bind yow?
Boun Dionne, Aly Ngouille, Déthié, Cheikh Tidiane Dièye, Bassirou Diomaye, Aliou Mamadou Dia, Khalifa Sall, Karim Meïssa Wade.
Dionne, Aly Ngouille, Xam nga lii.
Boole nañ.
Lii.
Te yoole nga.
Mais non, attends.
Tribune yéen kaay daal di dikk ci affaire Pape Sène, Pape Sané, procureur de la République nag veut annuler la mise en liberté provisoire pour l'envoyer en prison. Affaire amende bi la ñoom sax la ñu waxtaan. Mais loolu yëpp ñoom c'est de bonne guerre, ñoom i neen rek. Après nañ ko lijjanti seen biir, de toute façon nañu jox suñuy candidat ñu dem voté ji.
Point.
Recalé nu mu tudd prolongation wala reporté wala nu mu tudd beneen bi bu mu ci manti doon na élection am rek ñu jàll wala décalage bu mu ci manti doon nañu am élection rek. Tribune yéen kaay après dikkaat na également ci beneen recours bu nga xam ne nee nañu waa Touba mer nañu de ci Abdoulaye Sylla mi nga xam ne jàllul. Ndax nag dañoo gis ne la mu liggéey bu Ecotra nee nañ metti na de, ña ngay waxtaan seen biir de, xëy na dañuy dugal recours tamit. Le point actu daal di dikk ci présidentielle 2024, nee nañ parrainage inutile, incertain, waxoon naa ko fi de. Waaye nag bu fekkee Fabrice nee na lii mooy TS bi, waaye anti TS baa ngi. Le parrainage comme la caution a montré ses limites. Yow caution boo xam ne 30 millions nga mën a àbbi fee dem dugal ko. Am na ñoo xam ne du déposé nañu te amuñu sa caution. Bokk si ñi nga xam ne tirage nañu leen te amuñu caution. Waa léegi lu muy jariñ loolu? Est-ce que loolu filtre la? Du filtre. Parce que bu fekkee yow dugaloo sa caution te bokk nga si ñi def tirage nii, yaa ngi xatal ñi nga xam ne nii dañoo légal te war a mën a dem yor profil yu baax yi. Ah, lu si sa yoon yow xurfaanu jàmbur loo ciy sëxate?
Bëgg bokk.
Ah, Bëgg bokk nga xaar ba soj naan man de sa gën.
fekkee ko ci boole gi.
Yow bu la wóoree na yow amoo caution boo dugal sax, mais demal toog, bul buuxante ñi nga xam ne am nañu.
Vraiment.
Parrainage bi utum signature bii nga ne ñaata candidat mooy am?
Bon, nee na bu méttul 13, est-ce que du gën a moins que ça?
13 candidats. Yàlla baax na.
Pour rafetal daal ah.
Des candidats nga ne Sidi wéy na ñëpp.
54.
Amadou boolu na ñëpp.
Amadou ñëpp la rëbb.
Des candidats nee na ñu mënul comprendre moo tax ay candidats yi su mel ni Bougane Gueye, Aïda Mbodj yi nga xam ne dañoo am ay conseillers municipaux ñu daal di ñuy recalé. Jamono joojee nga xam ne ñoo xam ne expérience politique na leen rey. Nee nañ Anta Babacar Ngom, Rose Wardini, ñoom ci boppam jàlle nañu. Professeur Daouda Ndiaye nee nañ lii nag moom moo leen yéem. Dikk nañu si de maître Abdoulaye Tine nee na lii yëpp bett ma. Man ba duma magum waxoo, xamoon naa ko, waxoon naa ko laa. Nee na lii yëpp bett ko. L'info yéene kaay nee na nag fu mu nekk nii ñii nga xam ne dañuy owee ay recalé la ñu bëgg moo di Contrôle parrainage yi daal di koy tëggaat. Ñu ngay mettre la pression ci président Macky Sall. Yóbbante nañ ko bataaxal. Nee nañu après l'avoir vilipendé la veille devant la délégation de l'Union européenne, le collectif des candidats recalés a saisi Macky Sall d'une requête aux fins d'une reprise du contrôle du parrainage, suite donc au grave manquement relevé lors du contrôle de validation. Lii rek la ñu wax.
You know what?
Lii rek la ñu wax. Ñaari yoole maan ñu ngi ni ci suuf. Amadou Taas ñoo yoole de, ña nga ca yoole ma. L'Observateur, présidentielle 2024, réclamation donc au Conseil constitutionnel, recours sans foi. Mooy li Mamadou Fofana doon nee na mënuma comprendre ñaar ñi bokk ci opposition ba pare di xeexandoo seen biir.
Waaw.
La lettre des 45 recalés à Macky Sall face aux limites donc des pouvoirs du président. Ndax fi ñu toll ni président am na ci yelleef wala sañ-sañ bu doon ni intervenir fi ñu toll ni ci processus bi.
Ah, am na sañ-sañ bi kay.
L'Observateur samp na ci aw laaj.
Ah, amu ko.
Ah, l'Observateur samp na ko de.
Il est le Ah, am na ko kay.
Ndax mën na intervenir am déet?
Mën na dogal, ku mën a dogal mën a intervenir.
Waaw, L'Observateur, Asma nee na mën na dogal ak Mamadou Fofana.
Ah, bu ma dugal.
Nationalité bu Karim Meïssa Wade.
Mais man, ce que je dis, je l'assume.
Assumer ba mu neex, am nga ci droit assumer.
Ah.
Il est le président de la République.
Assumer.
Ah.
Nationalité bu Karim Meïssa Wade, nee nañ Karim mi ngi dóor foo xam ne ni daanaka jarul dóor.
Ah.
Dafa gis sëmbaxloo nii rek mu dóor ko pañ, xamul ko muy daal. Amadou Ba et ses réclamations fait d'élimination de candidats. Yéen kaay bi daal na si dikk, mooy li nga xam ne El Hadj Ahmed Aïdara, monsieur le maire, moom lay wax, nee na mooy yoole maan bu mag bi.
Lamine Camara nag nañ ñu dimbali ba buñ ko xonq.
Ci match yi ñoo ngi ciy ñëw, ñoo ngi ciy ñëw.
Ay yow, ku koy xon ay yow.
Conseil constitutionnel ñoom dama ne xon daal moom ñoom bu ñu xonwee ñu xon, bu ñu jambee ñu jamb.
Mamadou, waroo woon sax wax loolu. Ñuy xalaat di xon doomu jàmbu ji teel na di. De kenn du ko xon.
Xon yi daal ñëpp mën a xon.
Kuy xonq.
Lamine Camara.
Coupe d'Afrique bi
Gone gi dóor ñaari kii.
Pour Cameroun xooñ.
Waa.
waaw.
Waa laa jël Sidney
Buñ jambee ñu jamb rek.
Yàlla na Yàlla doole sutura.
Ndiaye.
Allahumma amin.
Buñ jambee ñu jamb.
Wayaat amin wayaat.
Xooñ bu génnee ci réew mi sax bu mu la bett. Amadou ngi dem Sénégal. Kalaame leen.
Ay yow, a bàyyi Amadou.
Dëgg la. Dëgg la de. Pour yéen Cameroun ñoom ñooy xoox, ñoo ñuy xoox.
Ah, Mbaadu Amadou Ba moo ñu xon.
Sénégalais ñoo lay, justement, sénégalais ci boppam ñoo lay xonq.
Ñun ci suñu biir. Ñun suñu biir, ah.
Sénégalais nee nañ ah tey jii boo leen doon dugal si ak cin ne da nga leen di baxal ni bu ko tël kubéer ku nar a génne sa morom buddi la nga duggaat.
Ah. Waaw.
Xëcc la nga wàcc.
Kenn du bàyyi
Dëgg.
Boo rëcc de au lieu ñu
moromam mu dem.
Wuy ma, li nga wax ni dafa nekk dëgg tellement.
bàyyi ñenn ñi rëcc sax sauver génération bi.
Non,
Nga kii naan ay bu leen xonq gone gi bëgg a taxal Cameroun.
Xool
non, takkaluma Cameroun de, je parle du Sénégal.
Ah ok.
Ñu ni neen la.
Fii nii nañ koy xonwee gone gi.
le choc des recours, en tout cas ña ngi nii.
Recours yi rek doy na exemple.
Recours yaa ngay jaabaa jonge sa conseil constitutionnel. Ña ngay jaabaa jonge de.
Mais nit nekk candidat, nga ne candidat. Nga dem ba ci arbitre bi gars yi ne ko ruusal kii.
Ne ko boole. Boole.
Rouge que tey ngeen bokk camp sax lu ci ëpp.
Yow kay seetaan rek.
Ngeen bokk camp nga ne ruusal que le.
Même buñ bokkul woon camp sax waruñoo kiyante.
Recours devant le conseil constitutionnel.
Amadou boole ñëpp.
La mère wala la mère des batailles. Jeu de mots. Tas met ses menaces à exécution parce que démb nag dem na de. Yóbbu na, yóbbante na de. Moom yóbbu na ay preuve am ca conseil constitutionnel.
Moom kat.
Tas. Moom tas.
Ah ah.
Amadou Ba nee nañ dafa bëgg a bloquer Diomaye. Ñu ne déet waaye mu ne Cheikh Tidiane Dièye. Ñii nga xam ne nag ñoom la ñuy oowee ay recalé, ñoom bind nañu seen bataaxal fës kee na nag jàkkaarloo suñu juróom-ñaari maam yi mooy sept sages yi, sept sages yi.
Mais Cheikh Tidiane Dièye lan la? Cheikh Tidiane Dièye lan la?
Man loolu ma
Cheikh Tidiane.
Cheikh Tidiane Dièye da nga koo mës a dégg sax ñu convoqué ko police soxoon ak naan ko léegi lan la?
Ah, Amadou teg na ko bët de.
Ñaari simili.
Amadou lu mu ko tegee ba?
Teg na ko bët de.
Nee naa la ñëpp la kalaame.
Nee nañ un combat perdu d'avance.
Waaw, mais bu leen clamé ñoom. Mais bu leen clamé ñoom ñëpp, c'est à quel but? C'est pour que le conseil constitutionnel.
Éliminé. Ak bii bi kay xam nga ko.
Parce que ragal.
Pour ñu éliminer leen la rek.
Ñoom bëgguñu. Mais nit ay mbër yoo xam ne yow yaay tànn chaque jour ñi ngay bëreel. Mais lii jàmm la. Continue.
Enquête mooy li nga waxoon Yacine. Nee nañ la woon mooy dikkaat ak 2019 dugal sa requête du mujj fenn.
Aywa.
Moo fi xewoon.
Aywa.
Yéenekaay bi daal dina ciy dikk. Waaw. Critique yéenekaay nee na Macky invité à reprendre ses responsabilités. Les recalés nee nañu li ñu bëgg du lenn lu dul ñu tëggaat li nga xam ne moom mooy contrôle parrainage yi. 2 minutes pour lire l'essentiel. Nee na Mimi bii bu démb la. Parce que titre yi boo leen ko déggee xam ne xam ngeen ko moom titre bi.
Vasectomie de Benno.
Titre bi xam ngeen ki bind genre titre yi. Man benn maxtaar il faut may wax ak moom.
Kan moo ko bind?
Vocabulaire am moom du ko diluer mukk. Mooy grave rek la yor.
Aywa, 59.
L'évidence yéeni kaay nee na lettre des 44 candidats recalés. Sonko, Bougane, Mimi bind nañu bataaxal yónnee ko njiitu réew mi. Nee nañ ko génneel ci lii nga ne processus bi daal di koy dakkal ñu tëggaat mbir yi. Ñaari kanam yaa ngi. Amadou Bun Jonn.
Aywa, Odia nag tey ñëwul tey wala ñoom régie am nañ ko.
Prolongation la ñu bëgg ñoom du parrainage. En tout cas prolongation wala lan?
Ak temps additionnel.
Temps additionnel lu mu ci manti doon. Bougane Mimi noonu nag s'en remettre à Macky. Fu mu nekk nii, lettre baa ngi ca loxoy Macky. Karim Meïssa Wade nag nee na taas da ngay xaar la ngay wax nii du paquet bu bees de, daa jël beneen paquet ndax paquet bi dañ ko réglé ba noppi.
Parce que s'ils nécessitent même Simon Pierre Faye, ils peuvent puiser dans le temps de la campagne présidentielle électorale.
Dans les délais. Mais bon, Lu ci président di décider, lu ko yoon may ak lu ko yoon mayul, ça également c'est à voir.
On est toujours dans les délais.
En tout cas moom Karim Meïssa Wade soxal double nationalité bi. Yónnee na moom it wan na leen ne.
Musuma voté France.
Mi ngi nii, masuma voté France.
Waaw, parce que
Te ba ma dugalee demande ngir ñu dindi sam benn nationalité bi, këyit gaa ngi li koy findeel. Nee na nag jërëjëf Thierno Alassane Sall, yow mi ma xamal ne kon maa ngi bindu ba léegi ca France. Le Témoin élection nekkate Karim tontu rek lay def. Karim sénégalais la de, xeetu tontu yi.
Lii yëpp 2006.
Élection présidentielle 2024 ah.
Aywa aywa, il est 8 heures.
Ci référendum ba la woon.
Depuis 2016.
Am na ñoo xam ne voté woon nañ ko tey.
Il est 8 heures, Mame Mbaye.
Ñu ngi koy réccu tey.
Aywa, il est 8 heures.
Nee nañ ils appellent aussi le président Macky Sall à interrompre le processus électoral. Ñoom waa 44 recalés yi ak nag seen bataaxal bi nga.